Allo Pod.
Allo, waaw, fils.
Waaye maa ngi lay woo muy sonné rek.
Waaye yow dama bougé gars nii.
Discours bi seetaan nga ko, Billy?
Naka mu? Non, nan bi live.
Waa live bi doon def.
Non, seetaan ma ko, damaa génn.
Discours du ganaar la fa def de, waxul lu leer de. Non, waxul lu leer Pod, kaa bi dañ koy topp, wuy ma.
Boy, doo bàyyi yii nii.
Non, dañ koy topp, xam nga lan laa bëgg.
Waaw.
Mari su message naa ko, mais boo ko jotee rek yow nee ko Adama nee na nga woo ko, yow loolu rek nga koy wax, jeex na.
Boy, dëgg la, man dama dugg si yooyu.
Waaw, non, wax ko ne ko Adama nee na nga woo ko rek, loolu rek kay, loolu sa yóbbante la, yóbbante kese la.
Xoolal, non boy, barki Yàlla du ma dugg si yooyu, man bàyyi noonu rek ma ceene.
Non, mais cas bi dama koy topp Pod, faaw ma topp ko, faaw ma topp ko. Démb, non, démb waxoon naa ko ba mu ne dina ma woo, mais après man maa bàyyi mu sedd, nee ko mu woo ma. Non, lii dafa amu leer, discours bi leerul.
Non, yow.
Wuy ma, yow dama laa yóbbante, dama laa yóbbante, woo naa ko téléphone bi, xam naa def fay xamu nu mu demee noonu. Léegi da nga naan ko Adama nee na nga woo ko, loolu kese, yow maanaam bul wax leneen, jeex na, sa yoon newu ci.
Boy, xoolal.
Eh Pod, sa yoon newu ci. Ah, defal ma loolu doomu ndey, dégg nga? Ok, yow defal loolu, dee na. Yow xoolal, yow après daal lu ci mënti am naa la def signe WhatsApp, dégg nga? Salaamaaleykum sénégalais yi, salaamaaleykum gars yi. Ah, Billy def na live, ñëpp a ko seetaan. Ah, man damaa yaakaar ne woon lu la fay wax, ndax démb damaa contacté Marichou nar a eggale kaa bi tey, mu ne day live, ñu seetaan ko, 6000 personnes toog ci kaw, mu fay def ay discours u ganaar, ay ah bon, franchement parler, gi wala giir du dara, damay yee jeunesse bi, damay lii. Ba tey waxul ndax moo katt wala kattul, moo roof ay koy wala rooful ay koy, am na doom wala amul doom. Ah, moom Marichou da doon génn waaw wala déet, vie privée la, mais comme que gars yi wax na nan ko réglé rek. Léegi nag moom bu leeralul lu leer, waxul lu leer, bu yéen jàpp ngeen ne dafa leer, ma arrêté. Bu fekkee jàpp ngeen nga li mu wax leerul, ma topp kaa bi, dinaa woo Marichou te dina ma jël. Man loolu leer na ma 100%, te dina wax ndax katt nañ ko wala katt ñu ko, moo ëmbal wala ëmbalul. Affaire bi dafa war a leer. Ñi d'accord ne leer na, nan ma bindal ne ma leer na li Billy wax. Bu ngeen ko seetaan nu ngeen noppi. Ñi ko seetaan nag laa wax, bu leerul ngeen ne ma leerul, ma topp action, wax doom ji kañ la juddu, fan lan doon kattantee, photo doom ji, ñaata at la am, nangam nangam, topp lépp fii da na ma war a.